Mbokki internet Dakar Live TV, nuyu nañ leen, di leen ziar, way leen di ànd ak saa su nekk suñu programme xibaar yi. Ñu doore ko ak Saliou Preuve ma nga xam ne nag ma nga yekk ay musiba ak kii lee di waykat bi di Sidi Diop, di wax ni moom du waxanteek waykat woo xam ne mu ngi mel ni micro gàtt ba bëgg a dee, amul benn feeling. Yemu ca teg nag, bokk na ci moom mi lee di Sidi Diop dafa yàq showbiz bi, ndaxte gëmul boppam, dafa war a xoolaat boppam, gëm boppam bu baax a baax, ndaxte tey ku dem bañ lay tëkkalanteek Wally Ballago Seck ngay dem del bootoo ko laqatu ca ginnaawam. Moom mu nekk ay mbir yoo xam ne rek daal dina ko koy yàq moom Saliou Preuve. La mu xam ne nag mooy almadi gi ku dul Wally Seck ak ki nga xam ni mooy Ibra Nadio moomuloo ko, ñoom ñoo daal di moom almadi, waaye keneen ku tëgg ci leen bërëb du sax fees, dafay daal di yaraax. Moom nag xas na ki nga xam ne mooy Sidi Diop ay xas yu méttee métte, moom mi lee di ak ki nga xam ne rek moom mooy Saliou Preuve. Waaye nag keneen ki nga xam ni daje na daje bu neex ak ñaa xarañloo mooy Mame Ndiaye Savon. Ba tey rek mu nekk ci wàccaayu li nga xam ne mooy màggalu Kazu Rajab bu Sëriñ Fallou Fallou Awa Bousso ak càmmiñal Marème Kunta. Moom nag ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon ma nga jàkkaarloog ñaar rek di ko xam, di ko bàkk tey, di ko tagg ñaa xarañ loo gannaaw seet si ba nga xam ne daal dina ko koy seet si. Lépp jëm ca wàccaayu bés ba diggante rek Mame Ndiaye ak ñi nga xam ne moom mooy star yi, comme ni mu koy daal di waxee saa su nekk. Choco moom nag moom li muy wax rek mooy siiw du jàmmi boroom benn yoon, ba tax na moom mi lee di Choco ma ngay rek nekk di lim ay doomi aadama, di leen wax ni il faut ngeen wut ay ndëgërlaay, il faut ngeen di wut itim ay wiiruwaay. Ba tax na ci siiw boobu mu daal di wax, bokk na ci ki nga xam ni rek moom mooy Soriba, muy wax ni moom sàcc bu mag a mag la. Li ko ko teg rek mooy dañ ko yàq, dafa laal lu mu warta laal. Moo tax Soriba ku ko invité këram, bu fa gisee sax lu ko intéressé, na la leer ni balaa fay jógee dana ko daal di sàcc. Moom nag mosu koo sàcc, waaye mu ngi wax ni Soriba bi mu ko tuddee woon soirée, ba mu demee rek li mu doon xalaat mooy kalpe bi mu yor jàkkaarloog Soriba te ay papier italien daal di ci nekk. Moom daal li mu xamle mooy Soriba mi dañu ko daal di yàq. Samba Kami fi si woon ci dañ ko yàq, sànni ko korte, ba tey ma nga ca kaso ba daal di tëdd. Malick mitim mu daal di waxaat ne ñooñu népp siiw moo leen daal di yóbbee lii ñu daal di nekk. Moom nag dafa yàgg ci réseaux sociaux yi, dara mënalu ko lenn, moo tax mënuñu ci moom dara. Waaye leneen la muy waxaat itim bokk na ci jëm si yàlla mbay sapax sapax, ma ngi koy wax ne mbay itim bu ñu xoolee bu baax rek li nga xam ni moom mooy siiw moo ko yóbbu tey ji bakkanam, ndax dañ koo sànni ay korte ba mu daal di faatu, am accident ca la nga xam ni rek moom mooy woto ba mu nekkoon. Keneen ka ñu fekk ci woto donc prank ba, prank bi nag jur ay coow, ba tax na Mahfouz mii di def prank star daal di dindi yile vidéo ci kontam, raxas ko ba mu daal di set wecc. Bokk na ci Serigne Ndiaye mi nga xam ne mu ngi joué ci série Lady Diama. Moom nag béti ma nekk ca Walfadjri moo koy layal, di ko kaasal, di wax ne di artu rek ñoom ñi def prank lii ñu def Serigne Ndiaye de moom bis bu ñu ko daal di defee dinañu ko daal di rëccu bu baax a baax, ndax Serigne Ndiaye dañu gis ci yile vidéo mu yuuxu fa ay yuuxu yu méttee méttee métti, ndax lañu ko doon def ci bile prank. Ñu bëri nag daal di koy ñaawlu ne prank bi moom dafa daal di ëpp. Ñeneen jàpp ne Serigne Ndiaye rek moom mooy tapet. Waaye keneen ki nga xam ne itim daal dinay wax ba tuur ay rangooñ bokk na ci ki nga xam ne rek moom mooy Bambaly Seck, gannaaw confidence ba nga xam ni daal dina koy am. Moom nag la mu daal di yëkkati ci kàddu bokk na ci divorce way juram yi bi mu daal di amee, tax na sax jàngam daal di yàqu. Waaye nag joxuñu ci kenn baaraamu tuuma lu dul presse bi di wax ne rek ñoom ñoo gën a yokk nakaram, ndaxte bi way juróomu góor bi demee rek takk ji ak ki nga xam ni moom mooy Fatou Guewel Diouf, yaayam supporté wu ko woon ba tax mu daal di nag génn ca bile sëy, waaye loolu bouleversé woon ko lool. Waaye presse bi nag dañoo daal di xolli góom bi, ndax saa yi ñu xëyee di ci wax yokku ceeg yile image ba perturbation la ci daal di am bu baax a baax. Kenn ba leneen li mu àdduwaat bokk na ci digganteem ak Wally Ballago Seck.
Moom nag la mu ca xamle rek mooy Wally ñoom ñaar amoon nañ fi ay jàppante te bokkoon na ci li ko gën a nakadi ci àddinaam ba mu rombee Wally ci seen ëttu kër nuyu ko dem yoonam, weneen rakkam ñëwaat di ko wax di lu tax nuyu woo Wally, xanaa danga ko gisul, mu ne ko ah réccu naa li ma def, waaye teewul da ko rombaat nuyu ko. Nee na nag saa yu xoolee Wally rek image boobu dafay daal di dellusiwaat ci moom, ni bokk na ci li ko gën a naqari. Ki la di ki nga xam ni moom mooy Am Bongo, moom nag ma ngay daal di wax rek ay wax yëkkati ko daal di koy jëmale ci ñàkk tukkeem gannaaw ba ko Cheikh Sarr invité. Dem na sax ba jur ay reetaan, waaye reetaan balam ca xamle mooy demoon na nag ba jafoon espoir ci tukki ba yaayam daal di koy teggi nattam, mu dajale la mu amoon yépp ndax benn gelu tubaabam moo ko mayoon invitation, waaye ba mu demee ba ca aéroport ba la xam ne moom mi demul fenn. Mu nekk kàddu Am Bongo yi nga xam ne daal dina koy yëkkati mu reetaan lu lool sax, waaye CNG moom kaful reetaanul benn yoon, ndaxte nag moom dafa daal di rek def avertissement ak kii nga xam ni rek moom mooy Zarko gannaaw ndox mi nga xam ne mu ngi ko doon xëpp ci ay yenn nit yu nekkoon ca làmb ja. Mu teg ci 3 mois yoo xam ne dañ ko suspendre kile di ama neex ndax ay kàddu yoo xam ne rek jotoon na ko daal di yëkkati. Ama Baldé ak Franc nag dañ leen daal di convoqué ñoom it jamono ji ngir ñu mën leen a wuyu si ngir mën a régler ak ñoom ay yenn ci ay mbir yoo xam ne war nañ ko daal di mën a régler. Elu nag mi ñu doon jiiñ rek di wax ne moom nag dafa nekk góor ba pare soppeeku nekk jigéen. Moom Elu ma ngay daal di wax transformation bi li ko daal di indi, di wax ne moom musul nekk góor, xëy na bi mu juddoo dañ ko déclaré góor, waaye la fur et à mesure muy màgg mu gis ay hormonam ak yeneen i changement ci biir ci dundam, moo tax tey jii ñëpp gis mu daal di nekk jigéen.
Laa doon suñu waa kër. Sama maam yàlla na ko Yàlla xare àjjana, tey mu ngi ci suuf tëdd, ki ma yar sama yaay papa ak samay bàjjen laa teel a wax ki ma doon, musuma koo nëbb, damaa teel a wax ki ma doon ba sama yaay bi ma jur bi nga xam ne man ak moom dëkkuñu woon, parce que man dëkkuma ak sama yaay, sama maam, sama famille papa ñoo ma yar, sama famille papa ñoo ma yar. Sama yaay dama leen koo teel a wax clairement, ne leen clairement li may sentir sama bopp man maa ko xam, li may sentir sama bopp man maa ko xam, du ma góor, jigéen laa. Samay xarit yu ma xam ne man ak ñoom ñoo doon ànd gis nañ ma à tout moment, gis nañ ma ay moment yoo xam ne j'ai eu des saignements yoo xam ne après man pour en fait au début pour man sama famille kii la woon, nu ñu koy waxee, pour man dama ne woon non, c'était pas normal, pourquoi c'est ça, pourquoi ça se développe comme ça, la moo tax muy ñëw nii, et cetera et cetera ak yooyu noonu. Ñu may yóbbu di ma faj, ñu may yóbbu si bi fa ni ñu koy waxatee, am na benn dëkk bu nekk côté Sibassor, Serigne xaw ma nan, des fois dama koy gis si TikTok beeg nit ñi di ko wax. Ñu may yóbbu foofu noonu di ma faj. Sama bàjjen bi may indi tey France jënd xar yu bari jox ko Serigne boobu mu ray ma ko pour que loolu dañ. Ndakate yow dara dañul, musta changé. Ba ma ñëwee ba fii laa gis lañ ma yóbbu, gis ma yóbbu ma ci médecin bi ne c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal que tu es né comme ça, tu grandis, tes hormones ils développent, tu développes autre chose et ce qui sort, c'est tout à fait normal. Donc c'était tout à fait normal, même si oui bi may juddoo déclaré nañ góor wala yool, mais ba ma demee ba commencé di màgg, samay hormones di màgg, kenn juddul doon góor wala kenn juddul doon jigéen, da ngay màgg muy màgg ak yow. Soit nga juddu doon jigéen, màgg, say chromosomes demee de notre côté, nga souffrir ko di ko garder pour yow, wala nga wane ko, c'est tout. Wala soit nga juddu, soit le cas contraire, tu vois. Mais man jamais, ça m'a jamais traversé l'esprit de me dire non, je suis comme ci, je suis comme ça, je suis comme ci, je suis comme ça. Non, je m'accepte tel que je suis. Yàllaa ko def ci man. Sama yaay mi ma jur xam na ko parce que ma da nëbbuñ ko ci dara.
Aïssata Tall Sall gannaaw li nga xam ne rek ña ngi ko doon amal mu nekk ci commission ad hoc ba ngir mën a xool ba xam dañuy teggi malaanu kiraayu kii nga xam ni rek moom mooy Farba Ngom. Moom nag Aïssata Tall Sall daa mujj ak gedd bile daje, ndaxte moom la mu wax ne mooy gisul benn dossier bu tax ñu war a mën a daal di dem ci séance plénière bi ngir mën a dindi immunité parlementaire ak kii nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Gis fa lu dul lettre boo xam ni dafa jóge ci ministre bi jëm rek ca ñam ko doon yóbbul ak ñooñu it lettre ba ñu jëlaat yor ko ministre de la justice. Ñeneen ña nag ña ko tontu moom mooy waa commission ad hoc ba, ñoom luñ ca mënti def daal mooy Dajaloo nañ ba mat ab say di wax ne séance plénière bi moom dara mënul tax bu duñu ko daal di def. Gannaaw bi nga xamee ne Pastef ñoom nag amoon nañ neuf personnes yu ko doon surveiller, ñoom waa ñoom Aïssata Tall Sall benn, ñi nga xam ne itim ñoom ànduñoo kenn am benn tamit ca ña nga xam ne bokkoon nañ ci bile commission. La ñu xamle mooy Aïssata Tall Sall ay waxi kese lay daal di wax, ndaxte bu xoolee lettre bi rek lu toll ci sept chefs d'inculpation moo daanu ci ndodd ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom, ba tax ñu war a mun a teggi immunité parlementaire am. Ña ko doon taxawu bokk ci ay chroniqueur doon ca yëkkati di wax, ñoom nag jamono ji seen wax yóbbu na leen ak kaso. Kii di Abdou Diallo ak Oumar Sow placé nañ leen ak garde à vue. Ñuy xool nag ba xam dañ leen di téye wala dañ leen di daal di bàyyi ngir ñu mën a dem rek wuy ji ay seen njaboot. Waaye luñ ci mënti dégg, jamono ji ñu ngi ci loxol buur APR bu Fouta ak France. Ñoom nag danañ daal di def manifestation, def rassemblement bu rëy rëy bu jéggi dayo sax ci jeudi bi ak samedi bi. Ñoom ña ngi cay woo képp koo xam ne rek militant wu APR nga na daal di ñëw ngir mën a daje ci bile rassemblement, daal di dim di taxawu seen ki nga xam ne mbokk la, moom mooy Farba Ngom. Moussa Diouf moom nag fële ca Thiès kër Maram dañ ko fa daal di faat. Kenn ku ko faat du kudul ay pël yoo xam ni dañ ko daal di gor mu sedd ca biir toolam. Tool ba nag moom moo ko moomoon. Waa dëkk ba foofu ca Thiès kër Maram ña ngi koy ñaawlu bu baax, di wax ne nag saa su nekk yile mbir dafay am, gannaaw nag amuñu ca saafara, ñoom danañ ko daal di saafaraal seen bopp ci nu mu gën a gaawee. Cant gërëm ñeen leen mbokk yi safoo Dakar Live TV, way leen di ànd ak suñu ay programme.